Te li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yangook mbirum Aliou Sall moomu fi nekkoon maire bu Guédiawaye ak soxnaam mi nga xamante ni dañ leen a teewoon ñeel nag benn dossier bu nga xamante ni dañ leen koy daal tudd nag, tax sax ñu teewoon leen teewum ndëgëndu ko am itam sax nag retour de parquet bu nga xamante ne amoon na ci yoon tegg na leen loxo, placé leen sous contrôle judiciaire démb ci altine ji, gannaaw daal bu ñu déposé ab caution bu toll ci 200 millions yu teg 40 ci suñ koppar. Loolee ne la itam nag ñenn ci ay avocat am daal di itam xamle ko ci mel ni Maître El Hadji Diouf, Ousmane Thiam ak itam Salim Mamadou Thiam ak itam nag ñeneen ñu nga xamante ne ñoom ñoo ŋànkoon dossier bi nag ngir layal Aliou Sall ak soxnaam bii di Aïssata Sall. Luñ ci mën a jàpp daal nag, ñoom ñëpp jamono bi daal nag dañu daal di impliqué, ñu toppee leen nag mbirum association de malfaiteurs et blanchiment de capitaux, corruption et trafic d'influence. Ñoom nag ñu ngi leen woowee woon ci fàttali daal gannaaw nag ab rapport bu nga xamante ni nag CENTIF, muy cellule nationale de traitement des informations financières, amaloon itam na ko daal ci nag ab transaction bu nga xamante ni daal dañoo jàpp nag ab transaction suspecte la ñeel daal nag benn terrain bu nga xamante ni dañ koy dem daal itam nag amaloon ci ab njaay ci benn société bu nga xamante ni daal société civile immobilière di SCI. Loolu nag moo taxoon tey ji nag ñu wóolu woon leen li, waaye itam daal moom Aliou Sall jamono bi ñibbi na këram, am mbooloo mu takkoo takku sa nag daal di koy accueillir fële nga xamante ni ca buntu këram. Jàpp ni daal nag moom mii nii tey jii nii kenn war ko gàkkal, mu di nag ay kaddu ya nga xamante ni ay jege ñaaleem daal dinañ ko yëkkati. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy àdduna waxtaal ca la nga xamante ni moom moo xew ca palais de justice bu Diourbel. Foofee nag itam dañ ko daal di cambriolé, ordinateur jël nañ ko fa dem nag dugg sax ci bureau yo nga xamante ni daal fa la kilifa yi daal di nekk. Waaye daal luñ ci mën a jàpp itam nag mbir mi daal nekk na lu nga xamante ne nag doy na waar loolu itam nag jaaxal ñëpp, ay itam nag ñoo war def lu mel noonu. Bi mu amee nag itam saa lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police nag daal di ñëw amal la nga xamante ni moom moo di ab constat. Jamono bi daal ibbi nañu ab l'enquête ñeel daal la nga xamante ni moom moo di situation boobu nag ngir mën a xool ana na la ñuy jàppee samba bu yuy def mbir mu doy waar bi. Mbokk yi, daal leneen lu doy waar lu nga xamante ni nag jamono bi nar naa ëpp loxo rek moo di la xew ca diwaanu Matam ñeel daal ndox mi nga xamante ni jamono bi mi ngi ballee fépp daal, itam saa gox goxaat yi nga xamante ni moom moo di Ndulumaaji ngi jiloon ak itam saa nag yeneen gox goxaat yi nga xamante ni nag ñu ngi foofu. Kan wi daal jamono bi nekk ci ab njàkkare ndax sax ñu bëri ñoom jamono bi génn nañ seen ay kër nag dem itam nag dëkk feneen, ndax nag ndox mi daal dinay dugg seen kër daal di koy nangu. Am itam sax nag ay gaal yu ndaw yu nga xamante ni léegi moom moo leen di dimbali ngir saa itam ñu amal seen activité va et vient. Luñ ci mën a jàpp daal nag loole daal nekk nag ab naqar bu nga xamante ni askan wi ñu ngi koy daal di itam nag naqar lu bu baax a baax, bëgg rek kilifa yi ñëw daal leen dimbal ci situation bu doy waar bi. Bokk na ci li nga xamante ni nag tey jii nii war nañ leen koo mën a dimbali moo daal nag ay gox goxaat yoo xamante nag tey jii dinañ fa mën a am itam sax nag fu ñu dëkk nag ba ndox mi daal di dem. Lu ko mooy itam daal nag ñoom jamono bi daal ci mbedd mi la ñu nar a dëkk, ndax daal ndox mi daal ne nangu la nga xamante ni moom moo di seen dëkkuwaay ak seen jumtukaay yëpp ak itam saa la nga xamante ni loolu la ñu waroon dundee. Loolu lépp nag jamono bi ndox mi daal dina ko itam daal nag jamono bi daal ñoom lañu yàkkamte ne moom moo di nguuru Sénégal dégg la nga xamante ni moom moo di situation métti bi ñuy dund ngir nag mu ñëw dimbal leen ci la nga xamante ni moom moo di naqarub xol bi ñu amee. Mbokk yi, itam rek ci beneen mbir la ñuy daal àdduna wax daal ci la nga xamante ni moom moo jëm ci dem beeg dikk bi. Ab l'accident daal di am fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Mexe, nekk nag ab département bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Tivaouane. Ñaari moto Jakarta yu nga xamante ni nag allure lañ doon daw itam nag daal di mbëkkante, kenn nit ñoom nag daal di ñàkk bakkanam itam sax am ci ñeneen ñoo nga xamante ni jëleen ci ay gaañu gaañu. Sapeur pompier itam nag daal di ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Xibaar yi nag li mu xam itam rek moom moo daal ka nga xamante ni moo ci faatu daal toll na ci 25, moom itam daal nag moo daal di ñàkk bakkanam itam sax nag am ci itam nag yeneen ndaw yu nga xamante ni jëleen ci ay gaañu gaañu. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen sax nag loolee daal nekk nag ab situation bu nga xamante ni bëriwul sax lim fay am, ndax dañ daal contrôleur yu nga xamante ni ñu ci kaw tali bi ngir saytu lépp lu jëm ci mbirum dem beeg dikk bi. Mbokk yi, ca diwaanu Ziguinchor la ñu daal di jëm wax itam daal ci benn attaque bu nga xamante ni daal ci benn multi service la nga ko itam nag daal di amal. Juróomi nit yu nga xamante ni daal dañoo daal di armé wu, ñoom ñoo daal di nag dugg daal ci ab benn bërëb bu nga xamante ni daal dañ fay yónnee ak jot xaalis, yóbbu fa 17 million. Loolu itam nag lañ daal di yóbbu. Enquête bi nag jamono bi mi ngi en cours, waaye daal nag am na sax ñu nga xamante ni nag jàpp nañ leen ci kenn ñoom di ki turu Lassana Traoré di ab chauffeur, Amadou Ibrahima Diédhiou di ñoo gën ko xam ci era itam nag moom saa nag di gérant wu benn bar, Cheikh Abdou Khadir Côté alias Pékin, ak itam saa nag itam beneen waay bu nga xamante ni daal mi ngi wokki turu Justine Clémence Coly di ab commerçante, ak Adama Traoré di itam nag ab gérant wu boulangerie. Ñoom ñëpp daal nag ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di seen ñooñ daal ñoom ñoo itam nag daal di amal la nga xamante ni moom moo di.
Di mbir mi di càcc googee ne jamono bi daal nag am na sax ñu nga xamante ni daal nag jàpp nañ leen ci loolu nag mi ngi amoon sax nag daal nee nañ nag 29 ci weer septembre atum 2025 bu ñu génn waxtu 21 heures ña nga xamante ni daal jamono bi nag jàpp nañ leen ci daal ñoom ñëpp itam nag jamono bi sax yóbbu nañ leen fa li nga xamante ni moom moo di fa mbaxana doonee benn enquête baa ngi itam nag gën di wéyandi ci nag opération bi nga xam ne itam daal nag ñoom takk der yi ñoo ko doon amal daal jot nañ ci récupérer nag 3 millions yu teg 140 ci suñu koppar yoo xamante ni daal loolee nag itam nag ñoom ñoo ko daal di yoroon am ci itam sax nag ñeneen ñu nga xamante ni daal xaalis buñ ci jël itam daal ñeneen sax ñoom dañ ko daal dépensé ci seeni ay business bopp. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal moo di ñoom ñi nga xamante ni daal nag ñoom ñoo def lii di ab gang bu nga xamante ni am na sax ñu des ngir itam daal ñu mën a taxaw ci kaw yoon ngir xool la nga xamante ni loolu lañ toppee ana ban dogal la ci yoon daal di jël. Mbokk yi ñu itam rek daal di àdduna ci beneen mbir ba itam daal ci la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci tribunal bu Pikine Guédiawaye ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni nag moom gannaaw jàppante ak seen waa kër daal moo tax itam daal neen nag mu daal di nag jàpp yaage dóor ko ba ñu koy toggal ay xewar. Andi problème bi daal mooy nag diggante moom ak ay magam yu nga xamante ne nag dañ doon jàppante ci biir kër wa itam daal nag yaagi dugg ci mu jàpp daal nag ka nga xamante ni daal moom moo di itam nag yaagi daal dafa far ci yeneen doom yi moom nag mer ba dem nag fut daal di jël nag ay saaga di ko dagg ba itam nag waajuram bu góor tee ko ci nag la jëlee nag ab barre de fer nag dóor ko ka nga xamante ni moom moo di yaayam ca mbagg ba ba dem sax nag loxo bi daal di am problème. Loolu itam nag la ci ab plainte daal di juddu ba dem sax nag moom xale bu góor ñu daal di koy téye fële nga xamante ni moom moo di ca police nag yóbbu ko ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom daal nag itam sax neen daal ci la nga xamante ni moom moo di ca kanamu atake ba daal moom em bari daal dina itam nag weddi lépp lu nga xamante ni loolee ne lañ koy daal di toppee, waaye nag taxul benn yoon nag yoon daal di koy daan 2 atu kaso yu nga xamante ni daal daf koy daal di ngir daal ay coups et blessures volontaires yu nga xamante ni daal dafay dem nag daal di itam nag jëm ci ki nga xamante ni moom moo di waajuram. Waaye tamit sax nag mbirum menace de mort itam nag daal di fës lool ci la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi léegi rek daal di itam nag tëjee kàddu yi ak la nga xamante ni moom moo di dogal bi préfet de Thiès daal di itam nag ñeel daal jaay ci li nga xamante ni nag moom moo di ci voie publique bi. Moom préfet du département bu Thiès nag di Mame Less Kabou daal di itam nag génne ab arrêté di itam nag tere daal bépp activité commerciale bu nga xamante ni daal nag itam nag dafay am ci yenn ci nag itam nag voie publique yu nga xamante ni daal nag fës na loolu ci biir kees kaay itam nag. Wala sax nag moom préfet nag teele addu rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykat yi ne leen daal nag ab itam arrêté bu nga xamante ni daal nag dañ ko daal di génnee képp ku nga xamante ni daal nag yaa ngi lal di jaay ci itam nag fële nga xamante ni dañ ko daal tere daal am na ay kuugal yu nga xamante wala itam sax nag ay sanction yu nga xamante nag yoon dina ko teg sa kaw. Loolu lépp itam daal nag dolleeku nag ci itam nag mbirum déguerpissement yu nga xamante ni nag jamono bi mi ngi fës lool ci diwaanu Sénégal. Fexe itam daal nag ba ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di nag askan wi daal gën a bàyyi xel bu baax a baax nag li jëm ci yenn ci ay xeetu encombrement yu nga xamante ni daal nag dafay itam nag xaw a yàq sax taarub itam Sénégal itam sax nag la nga xamante ni itam nag moom moo di ay embouteillage wala itam sax ay buuxante ci yenn ci ay gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi seen fait divers du jour tey comme ni ma leen ko junjee woon sànq mu di la xew ci diwaanu Ziguinchor. Ndax nag bisub 29 ci weeru sattumbar atum 2025 ñun ñëpp dégg nañu la nga xamante ni moo daal di xew ci diwaanu Ziguinchor ñeel daal benn bërëb bu nga xamante ni bërëb transfert d'argent la, maanaam foofu dañ fay yónnee ak a jot ak a wecceeku. Waaye tam sax nag multi service la, maanaam daal lii activité principale bi nag moom moo di envoi et transfert d'argent. Waaye nag itam nag am na nag yeneen xeetu activité yu nga xamante ni daal dafa itam nag daal di rax la nga xamante ni moom moo di mbir moomu. Ci loolu nag fan yi ñu weesu amoon ay samba boy yu nga xamante ni dañoo attaqué woon bërëb boobu jël ci 17 millions. Ndax nag ñoom ni ñu organiser woon daal peut-être dañoo mel ni rek ñu nga xamante ni teel nañoo ràññee waajikat tey ji yor na xaalis. Xam nga multiservice nag yenn saa yi surtout nag bu nekkee ci côté gare routière wala marché ak yu mel noonu nit ñi dañ koy bàyyi xel. Ndekete nag boobu gang bi ñoom ñu ngi doon xool nan la ñuy def ba mën a dal ci kaw multiservice boobu jël fa la nga xamante ni moom moo di koppar. Ci nag lañ ko planifié waxtu yi 21 heures ñëw attaqué ko daal di yóbbu xaalis bi. Ci noonu nag la ñu attaqué woo ki nga xamante ni moom moo di Yafay Koli di gérant multiservice boobu nga xamante ni mu ngi ci gare routière bu Bignona.
Waaye nag mbokk yi, xam nga suñu takk der yi ay jàmbaar lañu. Saa su nekk rek dañuy fexe itam nag gën a xuus ci ay jafeñ-jafeñ yu nga xamante ni dafa dal askan wi, ngir nag ñu mën di cee andi la nga xamante ni moom moo di ay saafara. Ci loolu nag, gannaaw moom Yafay Coly bi mu itam nag dundee lii di agression boobu nga xamante ni ñàkk na ci xaalis, te saa nag mu nekkoon xaalis bu nga xamante ni service transfert d'argent boobu moom moo ko yoroon. Ki nag lañ ko yëgal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Waaye xam nga yu mel noonu bu amee, takk der yi dañ ciy ànd ak tey ibbi ab l'enquête. Enquête boobu nag moo tax daal ñu daal di itam nag am piste bu wóor ba commencé teg loxo benn par benn, benn par benn. Mbokk yi, kiñ ci njëkk a jàpp mu ngi tudd Lansana Traoré, di ab chauffeur, moom bokk na ci gang bi. Am tamit keneen ku nga xamante ni mi ngi wokki turu Amadou Ibrahima Diadiou, ñu gën koo xam ci Era, moom nag ab gérant wu baar la. Waaye tamit am ci keneen ku nga xamante ni mu ngi tudd Cheikh Abdou Khadir Côté, moom tamit ñu gën koo xam ci turu Pékin, di ab soudeur. Waaye tamit Justine Clémence Coly, kii nag ab jigéen la, di ab commerçante. Kon moom jigéen la bu nga xamante ni bokk na ci gang bii nii. Waaye tamit am keneen ku nga xamante ni nag mbokk yi ñu ngi wokki turu Adama Traoré, di ab gérant wu boulangerie. Nee nañ nag Cheikh Côté ak Lansana Traoré ñoom nag ñoom ñooy les principaux auteurs, maanaam daal ñoom tey jii lépp lu jig njaag ñoom ñooy njaag, ndax ñoom ñoo fexe xam waa ji ba xam tey yor na xaalis, ñoo fexe waxtaan ba xam waa ji ban heure lay wàcc, ñoo fexe xam ba xam waa ji bu wàccee ban yoon lay aw, ñoo xam itam nag bu waa ji ba xam tey ji bu génnee sac bi muy yor ak itam nag nu ñu planifier la nga xamante ni daal moom moo di agression boobu. Loolu lépp tey ji kon xibaar li mu xam ne rek moom moo di moom Cheikh Côté mii ak Lansana Traoré ñoom ñoo ko daal di jiite. Ci loolu nag nee nañ daal moom mi nga xamante ni moom moo di Justine Coly, nga xam ni xibaar yi tudd na ko, liñ koy toppee moom moo di complicité. Complicité lañ koy toppee. Complicité nag maanaam mën na nekk tey jii ku mel ni Ama Thiam sama cousin, gis rek Aboubacar a nekk ci benn activité rek mu ne ko kaay ma dimbali la, bu sottee nga am loo ma jox. Kon moom soxna si itam di ab commerçant, kon moom xëy na dafa nekkoon seen complicité, amaana sax xëy na moom moo jaay waa ji. Léegi nag moom mi nga xamante ni moom moo di Adama Traoré, moom itam neneen daal moom itam daal bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci itam nag bopp ba ci complicité, maanaam ci complicité bi. Waaye tamit mu am ci itam keneen ku nga xamante ni mi ngi yokki turu Amadou Diadiou ak Adama Traoré. Waaw, voilà, ñoom ñaar recel lañ leen toppee. Maanaam recel moo di tey jii nit jël dara loo xamante ni dañ koo sàcc ngir ñëw rawale ko daal la koy jox. Kon moom waa ji wala ñoom ñaar ñi ñëpp mbirum recel lañ leen daal di toppee. Loolu lépp nag mbokk yi nekkoon bisub 29 ci weeru septembre atum 2025, waxtu 21h, nga xam ni moom mi di M Coly mi ngi doon waaj nag ngir daal di tëj la nga xamante ni moom moo di boutique am daal. Ci noonu daal la itam nag bande bi lañ daal di woo. Waaw, am koo xamante ni daal mu ngi wokki turu Crado, moom moo daal di dem nag itam éclaté deal bi, ndax moom moo wote ne leen kat waa ji mi ngi waaj a wàcc. Ci noonu nag la Cheikh Côté ñëw jàpp waa ji, sotti ko la nga xamante ni moom moo di gaz. Ci noonu nag la complice mi ñëwee ak moto. Kon ñoom ku ci nekk daal li ma lay wax sànq rek, am na benn liggéey bu nga xamante ni moom nga ci amoon. Kii bu ñëwee day jàpp yeew loxo yi, kii jël gaz sotti, kii këf sac bi ak téléphone yi, ñu daal di dem seen yoon. Bi mbir mi amee nag mbokk yi, xam nga yu mel nii bu amee police daf koy yëg. Ci noonu daal lañ ko daal di waxee ñi di waa section de recherche daal di ñu nag déployer ab dispositif bu am solo. Ci noonu daal lañ dem ci benn boîte bu siiw bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee Noppanik. Loolu nag investigation yi di wëy, waaye tamit bi ñu saisiré moto bi nga xamante ni moom la ñu utiliser woon ngir amal càcc googe itam nag ci la takk der yi daal di récupérer lu toll ci 3 millions yu teg 140,000, maanaam 3 millions 700 francs CFA yu nga xamante ni daal ay complices yu bëree bëri Ñu ngi woon ci càcc googee ne récupéré nañ ci moom, ci ñoom daal 3 millions 700. Léegi nag mbir maa ngi dem encore, waaye tamit enquête bi daal wane nañ ko itam daal ñoom itam malfaiteurs yi dépensé woon nañu gën gaa gàtt rek 1 million 500 mille francs CFA, maanaam millions yu teg téeméeri junni ci ay bar ak ay boîte de nuit ak ay itam nag maanaam sa chambre meublée, ay appartement meublé, muy 1 million 700 yoo xamante ni daal ci benn maanaam wala ci ay groupe yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ko séddoo yóbbu ko ci ay bar mbaa ay auberge wala li ci aju. Kon nag ñoom amaana pour ngeen dégg ma rek dañoo sàccoon xaalis boobu ngir dem daal di koy noosee. Waaye jamono bi ñuy wax ak yéen, donte sax jàpp nañ ci juróomi nit, am na ñeneen ñoo xamante ni des nañu, ndax trois complices lañu yoo nga xamante ni daal jamono bi ñoom itam kenn gisagu leen. Am na kuñ ciy wax Crado, moom ci gang bi la bokk. Am na kuñ ciy wax Abdoulaye Badji alias Ngiris, moom tamit ñu ngi koy wër, ak tamit xaritu ki nga xamante ni moom moo di Ngiris. Kon daal mbokk yi, ñoom ñii nga xamante ni tey jii tudd naa leen fi, ñoom ñoo booloo woon ngir def ñaawteef. Maanaam ñaawteef bi mooy daal ciblé ab waay yoo xamante ni multiservice la yor, dafay yónnee ak a jot maanaam xaalis. Loolu moo nekkoon liggéeyam, yoroon lu toll ci 17 million, daal di koy attaqué, jël xaalis bi daal di koy yóbbu. Loolu nag moo nekk lu nga xamante ni tey jii moo tax daal bi mu amee police def na ci liggéey bu am solo, daal di teg loxo daal ña nga xamante ni ñoom juróom yi nag teg nañ leen loxo ba jébbal leen yoon. Yoon mi ngi def liggéeyam. Ñu nekk tamit di wër ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo desoon ci itam nag càcc googee ne mbokk yi. Kon daal lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour ci attaque bi nga xamante ni moo am ci diwaanu Ziguinchor, 17 millions yu ñu yóbboon. Waaye nag liñ ci jot a récupérer daal matagul sax 3 millions 700 yu nga xamante ni daal au moins ci ab investigation bu takk der yi jot tax nañu nangu loolee ne fan la leen di jaar, ndax daa am ñu ko dénk. Amaana nag loolu lépp mbokk yi bu enquête bi xuusee dinañ ci gën a xam dara mbokk yi. Li moo nekkoon tey seen fait divers du jour, am nañu mbégte kontaante. Waaye nag mbokk yi, laataa ñuy daaneel ñëw ci yéen ci seen motivation du jour, mën ngeen di way di ñu envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08, wala itam nag yow mi nga xam ne nag bëgg nga jokkoo ak ñun, boo jaaree ci numéro bi wala 75 525 52 16 mën nga ñu jot ba tey, wala 77 531 25 79 mbokk yi. Yooyu yëpp nag nekk daal ay jokkuwaay yu nga xamante ni ku faaw incha allah dañu dégg mbokk yi. Laataa nag may ñëw ak yéen ci seen motivation du jour mbokk yi, di leen yëgal bis bi nga xamante ni dañ koy amal le 8 novembre incha allah, di bisu Thiès, di bisu réew mi yëpp nag, waaye dem nag di bisu mboolem këru diine, ndax nag tàkkusaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ woote. Li ma leen wax rek, ñun à part liggéey bi, lii mooy suñ passion, ndax yenn saa nit ki nga xëy ñu woo la ne la kat kaay defal ñu conférence nga dem, kaay defal ñu gàmm nga dem, ci biir réew mi, ci bitim réew, muy taw muy naaj, ñun loolu mooy suñu mission ci askan wi. Waaye itam nag Yàlla si dañ loolu, maanaam at bu nekk itam nag ñu tàntal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njiital kilifa yi, Ceerno Ibrahima Dia xalifa bu Ceerno Abu Dia, Alaaji Idrissa Gaye, imam Mouhamad Lamine Anne, imam Bachir Sy, sëñ Sidi Ahmed Si bu sëñ Babacar Sy Mansour, ak mboolem kilifa yi nga xam te ne mbokk yi ñu ngi ci biir réew mi. Kon bis baa ngoog, affiche baa ngoog, maa ngi leen ci woo, di ci woo itam daal képp ko xam ne suñu soppee nga, ndax daal ñun bu ñu sañoon bu ñu xewlee ñëpp ñëw mbokk yi macha allah. Li ma wax rek moo di mise en place bi daal 17 heures la, amul man bis bi dama ni bisu ñëpp la, amul autorité, amul dara, ku teel a ñëw daal foo toog macha allah yaa ko moom. Kon daal maa ngi leen ci tàllal loxo bu baax a baax, ndax nag ku itam nag bëgg sagañu daal boo ñëwee dinañ neex loolu mbokk yi. Mbour 1 la, en face immeuble madame Mané incha allah. Ku fa ñëw boo ñu woowee ci suñu numéro yii di 77 618 62 0 incha allah rabbi mbokk yi dinañ la indiqué ba nga agsi ci tànt bi incha allah taala, ki teewaayu mboolem kilifa nag, macha allah. Alaaji Idrissa Gaye dina ñëw macha allah, sëñ Babacar Diaw mooy tagg yonent bi, ñoom Hadj Sam Mbuub ñoom ñëpp dinañ ñëw, ñoom Xabaan Gueye ak mboolem ñiy tagg yonent bi ñoom ñëpp dinañ ñëw macha allah, wéttali konto ak ñun mbokk yi. Suñu motivation du jour mbokk yi, motivation du jour tey bi lenn la. Dafa am boroom xam-xam buñ naan Bernard Werber, nee na: il ne faut pas penser à l'objectif à atteindre, Il faut seulement penser à avancer. C'est ainsi, à force d'avancer, qu'on atteint et qu'on double ses objectifs sans même s'en apercevoir. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni lenn rek moo leen sonal, mu di objectif bi ñu war a atteindre. Loolu nag mbokk yi, boo ko defee doo gaaw a àgg. Da ngay xëy ndànk par ndànk jëm ci sa objectif. Maanaam tey jii kat nga ni ma man sama mbébét moo di tekki ba teral sama yaay, mais loolu objectif la, d'accord, mais da ngay avancer ndànk-ndànk, nga def ci ku tekki bëgg a dimbali yaayam ni muy def, moo di boo waree jàng nga jàng, boo waree jub nga jub, ndax tey jii boo jubul nga dugg ci la war a jug nag, dañ lay jàpp tëj la, te boobaa nag la nga waroon defal sa yaay nag naqaret nga ko yokk. Kon da ngay avancer ndànk par ndànk, au fur et à mesure nag ngay avancer, nga tegu ci yoon, nga ne damaa war a dimbali sama yaay, nga jàng, liggéey, loo am nga xool foo koy dugal bañ ko yàq. Ëllëg ci biir la nga xamante ni moom moo di sa objectif, mbokk yi, dina réaliser wu. Waaye daal loolu lépp nag li la ciy dimbali moo da nga dem saa ba atteindre ñaari objectif. Benn moo di la nga xamante ni moom nga doon xalaat muy objectif boobu boo war a atteindre, waaye tamit nga avancer pas à pas. Boo avancé nànk par nànk, di nga am, di nga xam, waaye tamit li nga bëgg réaliser wu, incha Allah mbokk yi, dina réaliser wu. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour ak seen revue de presse, waaye tamit nag seen motivation du jour. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante foo ay nekk rek ci biir réew mi. Ñu ngeen nuyu baax a baax, nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax. Alaaji Mamour Mbaye ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Thierno Ibrahima Dia ñu ngi koy itam ziar bu baax a baax, di suñu sëriñ, di ko nuyu bu baax, macha Allah. Mbokk yi nag nuyu tamit bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, nuyu ko bu baax a baax moom itam, jox ko wàccuwaayam. Ala Cheikh Thiam, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fallou moom itam, Oustaz Medoune Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia depuis Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu tamit Diaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng, soxna Awa Huna Chiru, Kevin Massé, Alaaj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp, macha Allah. Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Kevin Massé moom itam maa ngi koy nuyu. Suma jóg itam nag Moustapha Fall maa ngi koy nuyu. Massar moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Pape Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Saltige Mbay Jonn, maa ngi koy ziyaare moom itam. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama maam Adja Wuri Fofana moom itam di maamu émission bi, ñu ngi koy nuyu. Mbokk yi daal, soxna Aji Ñang ak nag sama cousin bu ñàkk njëriñ bi di Oustaz Amadou Ñaa Thiam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga moom su ma koy nuyu maanaam du ma ko jox importance, ndax xam naa ni moom ndeysaan am na sax ñu mu wax ne leen kat Aboubacar Anne bisu yonent bi muy def maa koy waxtaan, te nag moom xam naa ni lenn nag moom fa war a nekk liggéeyam moo di daal lépp lu ñu fay lekk daal xam naa ne dina ko lekk ba mu jeex, ndax moom loolu sañ na ko moom ak sama jaam yi, macha Allah, ñoom Pape Sène ak ñooñu, macha Allah. Waaye yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla neex réew mi. Mbokk yi, ñaan nag bu baax a baax kilifa kër gi di borom Thiès Info, ñaan ko Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko ak mboolem koo xamante ni yaa ngi liggéey biir Thiès Info. Mbokk yi, yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla def ci poche yi dara itam nag. Mbokk yi, mooy ñu xool bu sedd ouverture des classes yi ñu nekk. Mbokk yi, yàlla na Yàlla yombal parents d'élèves yi, facture courant yu cher yeeg yooyu yëpp mbokk yi, yàlla na ko Yàlla yombalal, ndax daal xam naa ne daal am na ko moo dem ne Aboubacar Anne, xanaa yéen du ngeen wax ci facture courant yi cher na loolu. Waaye ma ne ko père si ki ma lakkandoo, waaye nañu muñ rek, Yàlla baax na, yàlla na Yàlla soppi réew mi mu neexal ko, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.